Bonsoir les amis, kontaan ci yéen, bëgg ci yéen, di leen kontaane. J'espère que passé ngeen week-end bu am solo. Bon, week-end bi moom xam naa dañuy masawu ñëpp rek, parce que week-end bu doy waar lañ passé, loo xam ne du lu yees, muy mbënd moom lañ constaté un peu partout au Sénégal. Am na ci yoo xam ne nag dafa pire vraiment vraiment, ñu ci bari ñi ngi dund affaire bu doy waar jamono ji. Ñuy masawu ñëpp, en tout cas di masawu ñëpp, parce que ku ci ñàkkul sa kër, amul lu yàqu sa kër, daanaka am ñàkk nga ay matériel. Ñeneen ñi bu ñàkkul matériel seen kër, pour ñu accéder fa problème la ndax ndox. Ñeneen ñi amuñu sax piste yu ñu jaar pour mën a dem seen kër. Donc kon ñëpp la xaw a frappé, surtout marché yi. Di masawu ñëpp. Bon, mën naa ne di xaw a frappé actualité bi tey, ñu koy commencé daal di daaneele wàllu mbënn mi ak plan décennal. Incha Allah tey waxtaan bu doy waar lañ ciy def ci kanam tuuti rek. Waaw, ci fin bi lay doon, moom mooy tëj waxtaan bi. Li nga xaw a frappé tuuti mooy Macky au sommet de la CEDEAO. Ah non non, déedéet, bi ma gisee man loolu laa xam ne non non, loolu mënul nekk. Xanaa weekend moom sañu fee dem naan xam nga ñaamee, xam nga ñam yi, xam nga ñaam-ñaam yow, non, sañu fa dem, parce que li wolof naan kuy wàll yaan sa dëkk tëggul. Sénégal tëgg na li fi sotti cim ndox, macha Allah, yal na Yàlla barkeel, parce que lépp xéwal, ndaxte Yàlla moom mu def rek xéwal la. Ah, xanaa sañul dem de, danañ ci am lu leer, loolu coolul. Beneen bi, waaw, màggal ren nag c'est officiel, incha Allah dañ koy def, mais nag mesures yi war nañ ko jël, parce que boo xoolee porte parole bi wax na ci kàddu xalif général, parce que ci ndigalam lay waxee que ne ñi ngi defar lu maanaam sàkku gaa yi defar lu toll ci 5 millions masques pour que nga xamante ne ci événement màggal bi nit ñi danañ ko mën a takk, ndax day takk masque mënul weesu protéger sa bopp, waaye protéger sa dëkkandoo, te dëkkandoo dafa fort lool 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 lool. Bul loraate, bul nangu ko, bul loraate, waaye buñ la lor, waaw, bul nangu tamit kenn lor kenn. Donc tarkalla mi ngoog, laa darara wala diraara. Waaw kay, am na solo. Beneen bi li nga xam ne nag mooy cérémonie officielle bi moom ren ci màggal gi du am, ni mu ko waxee, annulation la def. Beneen bi, caravane aussi du am, conférence via internet. Donc affaire yi moom dañ koy suivre ci internet léegi, mën naa ne plateforme digitale yi daal tarkalla ci affaire ci la affaire yi fonctionné. Beneen bi, mbënn mi faat na lu toll ci juróomi nit, bu ñu sukkandikoo ci Café Actu li ñu bind, juróomi nit, cinq. Li ci gën a doy waar, ñett ñi ay xale lañ, toujours ñooy doon victime en général. Li ci gën a doy waar, ñett ñi ay xale lañ. Ñu ñëwaat foofu, mbënn du lu yees Sénégal, mbënn du lu yees Sénégal. Li xewoon daaw, xew daaw jéeg, xewaat at ya ko jiitu, moo xew tey, moo xewaat jamono ji. Moo tax du lu yees. Te pourtant de suñu gouvernant yi ñu ñëw rek, balaa ñoo yegg si, li ñu wax mooy danañ def ceci, danañ def cela, danañ ci def tant de xaalis, après affaire bi dafay jeex. Jeex daa fekk tawut loola rek, daa fekk tawut ndox mooma, bu ko tawee rek mu leer. Assainissement yi ñu war a xoolaat yenn waay, yenn yi dëkkuwaay, parce que tamit bala ngay dëkk am na yu jiitu préalable yooyu noonu, bu fekkee amut, bu tawee rek ñu gis lu ni mel. Li ci gën a doy waar, plan décennal lañ tegoon ñoom diirub 10 at, mbënn jeex, xayma lu toll ci 750 milliards, ne loolu la war a toll, loo xam ne dinañ ko ci def 750 milliards. Waxuma million de, waxuma mille de, milliards. Ndax carte gi leer léegi, lu ne fàng kenn du ko jeex, lii dafa leer. Te li wolof naan bët bu rusul toj, am loo xam dafa ñaaw. Le président de la République moom moo sàkk pourtant ñu defal ko rapport détaillé ci plan décennal. Bu demee ba président di sàkk loolu, xam ne kon ça ne va pas, pour dire vrai. Li ci gën a doy waar, xanaa mbir boo ko tegee en place, ñu nekk ci di doxal, lu mu néew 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 ne am ay évaluation permanente yu ñu def. Léeg-léeg ñu daal di def ay évaluation, ñu xool nag, ñu xool évaluation yi, ñu xam ba xam ah mbir maa ngi avancé wala déet, def nañ ci temps. Waaye toog ba un bon jour ba lépp daal di bloqué wu taxaw, ñu doogaan naa defar. Ma ne mbir doo bàyyi ba mu ne kët na jonn nga bëgg koo régler. Waxoon naa ko, naa ko waxaat, tibb buy ub làmb kenn ko lekk ci géew, mënul nekk, mënul nekk, c'est impossible. Te loolu moo ñu arrivé waat nii. Bu Ousmane Sonko bu yàggul bi muy wax naan li lépp seen cuune ak seen ñàkk mën ah di expliquer yu ni mel, yàggul de. Vidéo yi bu ñu koy monté pourtant lu mel ni moo taxoon de, yàggul de. Vidéo yi boo ko xoolaatee day mel ne tey, moo lay war ne kon li xew nii du lu bees, xewoon na ci ginnaaw ay at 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 at.
Te pourtant ñi fi nekk actuellement dana woon bu ñëwee dafay jeex. Naa leen yóbbu VAR après. Xoolal, maa lay jox benn vidéo.
Bi may jël réew mi en 2012, il y avait des dizaines de milliers de populations yu génnoon seeni kër à cause des inondations. Tey jii bi ma mettre le plan décennal de lutte contre les inondations, au bout de 4 ans, on a réglé ce problème.
Voilà, gis nga vidéo mi ngoog. VAR moom wax, gis nga, est-ce que dañ na ba léegi moom laskan bii dund ba léegi? Li ci gën a doy waar, man la plupart am loo xam ne moom ñeneen ñu ko gëmee, man damay yéem sax. Peut-être que mën nga ne ah, peut-être may leen temps ñii kat, comme am na ñeneen ñëw danañ defar. Waaye gëm ne moom dans 10 ans dafay dañ, non. Dugal ci ay 750 milliards, non. Ak les mêmes personnes yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ko def, non. Da ci doy waar. Boo leen gëmee kay nag tamit, li wolof naan kuy jaaxaan di saw balaa kenn too yaay ñëkk a lóor, loolu ni su koy gëmee. Gouverner, c'est prévoir. Avant may ñëw ci kaw, xam naa ni mu demee. Ah, ma toog di wax, ñëw pratique, fekk bay way na mbuus. Am loo xam ne da nga koy régler bien avant. Problème étudiant yaa ngi nii, n'est pas encore réglé de, des na ba léegi, parce que bon, période pandémie la, réouverture bi doon problème. Yamul foofu. Li waral mbir mi muy mbas mi, denrées alimentaires yi, l'argent du contribuable la. Gisal nu mu demee ba léegi. Le problème qui se pose mooy à chaque fois yu mel ni bu taxawee, am na ñoo xam ne dañ ciy profité, ay businessman lañ, dañ ciy jot. Ah, business boobu rek doy na business soo ay mille, ay millions, ay milliards ngay business. Ah, ay na leer président tamit. Lii moom dërëm waru cee nax saay. 750 milliards la, carte gi na leer nañ. Askan wi dañoo sonn ci lii. Askan wi seen soxla nga leen di fajal mu jeex. Ah oui, parce que affaire de falu faluwaat yooyu, c'est autre chose. Affaire de troisième mandat yëpp, c'est autre chose. Bien vrai que Sénégal dañuy miin, danañ ci wax ci kanam. Sénégal dañuy miin affaire bu doy waar, parce que ki nga xam ne mooy Moussa Diop, nekkoon directeur DDD Dakar Dem Dikk, wàcc na. Omar Bun Xataab moo ñëw. Ah waaw, Omar Bun Xataab moo ñëw. Loolu tamit information la. Waaye nag dafa xaw doy waar. Maître Moussa Diop, bien vrai que ñu bari ñi ngi naan doon na liggéey, mais demoon na ba Dakar Dem Dikk mënatuñ sax jël APH. Ah mais c'est grave. La plupart ñi nga xamante ne dañoo abonné woon ci Dem Dikk yi, ils ont obligé encore dem di jëlaat yeneen bus yi. C'est grave. Yooyu yëpp boo ko dajalee boole ci mbënn mi, da ngay jooy sax boo sàggatu. Li moom ñaan Yàlla may la xolu muñ rek. Waaw, c'est ça. Dafa c'est extrêmement grave. Ah oui, te jot na nag une bonne fois nag fi mu nekk nag mu daal di jeex, ndax 750 yi moom na leer de, du 100, du million. Waaw, du 100, du million. Beneen bi, ñu ci bari ndeysaan dañuy xel di dëkk ci yenn cité yi, dañuy jënd ay kër dëkk fa. Dañ dem ba ci biir gis ne cité yi tamit day inondé. Ngalawaay, bala ngaa jënd kër ci benn cité wala ngay dëkk ci benn cité, demal ci riverains yi nga def ay enquête. Boo defee say enquête ba mu leer na ne nag lii tarkaal la, ngay doogaa naa dëkk. Boo ca dëkkee defoo enquête it, ma ne yuuxu dana jib fuñ ko foogeewul, te boo yuuxoo sa rangoñ du fer benn yoon. Nañ ko wax te dee. Am na loo xamante ne certes suñu gouvernement yi la, mais am na yoo xamante ne ñun la. Ah oui, ñun la, ñun la, parce que mbir du ma ñëw rek bon dugg ci n'importe comment. C'est ça, ñu bàyyi ko xel bu baax. Mën na maa ngi fi, nit ñi ñi ngi buuj, ñii ngi def lu nekk, ñii ngi tànk, ñii ngi sotti, ñii seeni mur daanu na, am ay xale yu ñàkk seen bakkan, am ñu ci ñàkk seen ay kër. Te pourtant chaque année day chaque élection day ñii ñëw, bu ñëwee dañ naan dana jeex, fekk ne du jeex waaye day yokk. Ah oui, parce que li xew jam ñaajo loolu dafa doy waar. Bu ñu demee ba route nationale sax déjà xam ne presque dañ ko coupé, nit ñi dañu mujj di emprunter à péage obligatoirement. Ah, lii passé na grave ci ginnaaw grave. Bu dee am na beneen moom la ñuy jël. Ah, lii doy na waar trop, doy na waar trop. Askan wi vraiment yuuxu bi benn la. Boo duggee ci bus bi sax, même chose, da ngay pratiquement tout le monde commande la même chose. C'est grave. C'était tout pour aujourd'hui, parce que tey moom xol bi neexul, pour dire vrai quoi. Voilà, Sénégal dañoo mën jël yenn expression yi. Dafa mbër jëloon na fi, dafa lii dafa fees, mi ngi tuuru. Ñu ne déet, Tafa bàyyi, mi ngi tuuru, ne tuurootul, mi ngi toog. Ma ne ko Tafa, Bàyyil tuuroog toog, jëlal, mi ngi door a fees. Xam nga loo ci teg? Gaa ñi ñoo ngi ŋacc. Boo paree ci ñoo ngi ŋacc jooju, nga teg ci ñeneen ñi ñoo ngi yuuxu. Na état leeral plan décennal bi, 750 milliards yi. Beneen bi, nit ñi tamit yokk seen civisme, parce que la plupart it am nañ ci part bu yaatu, surtout yenn canal yi ñu ñëw di ci sànni seen buti xar yi, événement Tabaski yeeg yooyu ak mbale dañ ciy sot. Loolu tamit askan wi am nañ ci part de responsabilité. Am na loo xamante ne tamit un bon citoyen ne le fait pas, pour dire vrai. Dafa am doole ci loolu ma la wax rek. Soo defee, bon, mën naa ne mën nga tëj ba beneen. Waaw, les gars, donc c'était tout pour aujourd'hui. Donc bu ngeen seetaanee vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonné, mooy ngeen bës fu xonq foofu noonu, am na cloche notification lu ne ci wet gi, ngeen bës fa, bës yi ne ci kaw am cari. Donc bon, noonu lay demee. C'était avec l'homme de la paix et de l'abondance. Sama gars yi, kontaan ci yéen, bëgg ci yéen. Donc prochaine fois lay doon wala prochainement lay doon ak beneen vidéo, toujours avec l'homme de la paix et de l'abondance, vive le coach bu la neexee. Merci, ciao.